Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi tey di altine 30 fan ci weeru juin ci atum 2025. Ñu tàmbali kook session ordinaire fële ca Assemblée nationale. Député yi sëggoon ci tey ji la jeex tey ji ci suba. Am na yeneeni daanaka kilifa yu jógee yeneeni réew daal di koy teewee tey jii ci suba. Ñu indi nag lu yees lu ñu duppee Parlement chez vous. Mu nekk nag loo xamante ne lu yees la, ñu ci bari rafetlu lu ni mel, fas yéene indi ay coppite ci Assemblée nationale bi, rawatina ànd ceeg njiit li. Ñu teewlu ci leeral geek Al Assane Ba.
Ren ni ñu tëjee session ordinaire unique 2024 2025 bokkut ak li ñu tàmm gis. Ci seeni kàddu, ñoom njiitalu groupe parlementaire yi dañu dellusiwaat ci bilan li ñu jot a def biñ leen sampeek léegi. Aïssata Tall Sall mi jiite Takku Wàllu rafetlu liggéey bi nga xamante ni def nañ ko, di feddalewaat seen ànd ngir jàppale coppite yi nga xamante ni njiitalu institution bi bëgg na ko andi.
Monsieur le Président.
Monsieur le Président, danañu teew, daañu woy liggéey bi. Xam nañ ne bëgg nga andi ay coppite yu am solo, bëgg nga ñu teg ci condition yi nga xamante ni dinañ mën a liggéey. Jàppal ni daañ la gunge bu fekkente ni lépp li nga xamante ni yaa ngi koy teg ci njëriñu askan wi képp la jëm. Rafetlu nañu li nga xamante ni nag jot nañ ko def, donte sax jàpp nañ ni am na lu bari li nga xamante ni des na.
Encore à faire.
Daanaka ñoo bokk gis-gis. Mohamed Ayib Daffé rafetlu liggéey bi ñu def, moom mi jiite groupe parlementaire majoritaire bi, gis ne 14 commission permanente yi fi nekk def nañ liggéey wu am solo.
Dans le cadre du contrôle.
Ci lu jëm ci wàllum saytu action gouvernement yi, faaw ñu rafetlu liggéeyu 14 commission permanente yi fi nekk. Teg nañ ay jéego yu am solo ngir fexe ba xabaar yi di dox bu baax a baax fii ci Assemblée nationale. Mën nañ jël exemple ci commission des délégations bi nga xamante ni daanaka daawutoon fonctionner, waaye at wi wuute na lool. Gis nañ ko mu amal ay liggéey yu am solo, di xayma waaye itam di saytu ni ñuy exécuter loi yi ñuy woote.
Et de contrôle de l'exécution des lois votées.
Bi mu jëlee kàddu, moom El Malick Ndiaye dellu si ci action yi mu teg en tant que président institution bi ngir fexe nag ba gën a jege askan wi, xool lu leen metti ñu mën ko jooy gouvernement bi. Moo tax mu yëgle ne am na projet bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal, ñu duppee ko le Parlement chez vous.
Un projet de tournée.
Bureau Assemblée nationale waaye itam conférence des présidents ñu ngi saytu projet bi nga xamante ni ñu ngi ko duppee le Parlement chez vous. Ab initiative la bi nga xamante ni dana tax ñu wër 14 région yi fii ci réew mi, te bu ñu paree daañu def ab rapport consolidé bi ñuy jox nguur gi. Li la fexe ba dajale jafe-jafe yi askan wi ngir ñu mën ko waxtaane ci session bi ñu dëgmal.
Tëjub session bi nag, gis nañ ci ay kilifa yu am solo yi nga xamante ni dañu bàyyeekoo ci biti réew. Bokk na ci njiitalu Assemblée nationale bu Gambie ak bu Mauritanie, waaye itam vice président bu Chambre des représentants bu Maroc. Gouvernement bu Sénégal nag, ki ko fi teewal mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllum liggéey, muy Abbas Fall.
Alassane Ba, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum wér-gu-yaram, rawatina ña cay yëngu. Lii ak kuréel la boo xam ni dafa ëmb médecins yi yëngu ci wàllum pharmacie ak chirurgien yeeg dentiste yi. Ñoom nag amal nañu ab doxu ñaxtu fële ca université Cheikh Anta Diop, rawatina ca kanamu faculté bu médecine, ngir wax seen jafe-jafe. Ñoom it ay statut yu leer daanaka lañ bëgg, ndaxte boobaak léegi mat na 10 at ñi ngi topp ci ginnaaw kayit yooyu. État bi daal di leen koy war a siifeel ngir rek seen liggéey gën a mucc ayib. Ñu teewlu ci leeral geek Maymouna Ndiaye ak Amadou Ba.
Ñi ngeen di seen ay médecin lañu, pharmacien wala sax ay chirurgien dentiste, toll ci jël seenum yoon, féete fii ci faculté bu médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mere nañu loolu kilifay réew mi, ndax kat nee nañu li ñu leen digoon furaas gisaguñu ci dara.
Docteur en socialisation bi amul benn xaatim bu miin boo xam te ne nañ ko mën a xaajale bokkal boole ko ci étudiants yi wala xaajale ko boole ko ci travailleurs yi. Benn bu si topp mooy congé de maternité yi. Congé de maternité yi mooy noppal bu ñuy jox ku jigéen ku wann lor. Ñun ñu ñuy liggéeyal suñu naataangoo jigéen yi dañuy am problème pour mun a am congé de maternité boobu noonu. Beneen bu si topp mooy prise en charge hospitalière, maanaam mooy bu ñu feebaree nan la ñuy def ba faju. On a des sérieux problèmes pour ñu mën a faju, parce que bu ñu demee si hôpital dañuy naan bokkoo leen fi, duñu leen mën prendre en charge. Bu ñu demee, on est obligé di fay comme maladie. Beneen bu si topp mooy modification hospitalière yi, maanaam hôpital bu liggéey ba weer dee dafay jël loo xam te ne mooy li mu am ci bénéfice, daal di koy xaajale jox ko travailleurs yi pour gën leen a ñaax si liggéey bi. Ñun nag dañoo gis ne ni bu liggéey jotee ñu woo ñu, ñu ñëw bokk si, waaye bu séddale xaalis jotee wala beneen privilège jot, ñu daan ñu ciy seet, daan ñu ciy ber. Ñu gis ne carrément loolu c'est une chose qui est injuste.
Moo ne de amoon na ay waxtaan yu ñu sumboon ak kilifay réew mi, wante ba léegi amul dara lu leeragum ci liñ leen digoon.
Autorités yi ñu ngi ci waxtaan ak ñoom luñ ci mën, mais gis nañ ni à chaque fois bu ñëwee si ñoom dañuy jéem a nax, dañ dégg teg suñu loxo loo xam te ne xam nañ ñu nii duñ ko def, te loolu lañ ne dafay dakk.
Donc il faut que ñoom ñu jël seen responsabilité, jël ay mesures concrètes pour ñu mën a avancer lu ñu nekk. Ministre de la santé dafa jëloon daaw suñu grève bu yàgg ba, dañoo jëloon ne à chaque mois avant le 10 dina fexe tout ba fay bourse yi. Bourse yi mooy ndàmpaay bu ñuy jox médecin socialisation pour ñu mën a am lu ñu jàpp ci seen formation. Ba léegi fayuñu ko. Am na ñoo xam te ne mooy nouveau attributaire yi, mooy ñu doore am bourse ren, 6 mois ngi nii ba léegi fayuñu leen. Donc kooku gis nga ni vraiment ak grève bi ñu nekk nii yëpp jéemu def benn jéego pour mun a faire avancer lu, parce que on voit que c'est la chose la plus basique loo xam te mun na ko régler.
Bile yoon ñi féete ci COMES nee nañu duñu bàyyi xeex mi tànk nag amuñu li ñuy sàkku.
Maimouna Ndiaye, jërëjëf. Ñu jàll ba Kaolack, waxtaanee ci waajtaayu nawet gi ak nan lañ mën a def ba mbënd mi wàññeeku. Jëwriñ ji nga xamante ni moo yor wàllum hydraulique ak assainissement lëkkaloog waa mairie bu Kaolack ngir xool yenn ci gox-goxaan yi ak it gën a ñaax askan wi nan lañ mën a def ba mbënd mi wàññeeku, ànd ceeg préfet wu dëkk ba. Ñu teewlu ci leeral geek Ousmane Dem ak Thierno Diallo. Jégalu ci élément boobu, xam naa dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen i jotaayu xibaar. Ñu desandi ci lu nu mel, daanaka directeur bi nga xamante ne moo yor wàllum assainissement moom ma nga woon fële ca Ndar, moom Ousmane Sène, gis it tamit ci yeneen ci ay li dëkk yu ñu war a gën a mën a taxaw, rawatina Tableau Walo ak yeneen ci ay système d'assainissement yoo xam dañ ko war a mën a joyanti ba mu nekk lu mucc ayib ci jamono ji nga xamante ñi ngi ci waajtaayu nawet gi ak it ña fare fële ca boori Pikine. Ñu teewlu ko moom directeur bu assainissement, moom Oumar Sène, ci micro wu Ousseynou Diop ak Thierno Ladi.
Te yóbbu ndoxu taw bi, ouvrage yi bañ ko defaree léegi yàgg na, waaye li ñu ci constaté mooy problème de dimensionnement, dafa am problème technique ak mbalit bi nga xam ne itam population dañ ko ciy def di ko def ci bassin bi. Tax na ba fi nga xam ne ndox mi dafa waroon jóge fii Tableau Walo di dem ci bassin ba, bassin bi moo gën a moo sut niveau, moo gën a njool léegi fi nga xam ne ndox mi fa lay jóge, fa lay bàyyi ko. Constat la. Leneen li nga xam ne nag constaté nañ ko effectivement, mbalit yi nga xam ne population yi dañ ko ciy def ak leneen li nga xam ne mooy branchement clandestin yi nga xam ne ay eaux usées la ñu koy dugal ci réseau eau pluviale. Moo tax ñu jàpp ne service régional de l'assainissement bi fi nekk ak ONAS bi fi nekk ak service d'hygiène ak SONAGED ñu gën a ñëw ànd ak population yi, sensibiliser leen ci comportement yooyu, dimbali leen, jàppale leen ba ñu mën a bàyyi yooyu branchement clandestin yi nga xam ne ñoo fi ne, ñu mën ko dindi, mën ko saafara ci waxtaan nag. Waaye bu laajee sanction itam, yoon tëral na ay loi ak règlement yoo xam ne mën nañ fa jaar pour sanctionner ki nga xam ne def na loo xam ne waru ko def.
Ñu jóge foofu ca Ndar jàll ba Diourbel. Ku ne xam ne ni ëllëg la ñu fas yéene amale li ñu duppee baccalauréat yi. Mu nekk nag examen bu am solo, daanaka élèves yu bari di ko xaar ci jamono ji. Diourbel nag ñoom lim gi ci élèves yu war a def baccalauréat atum ren bi yokk na lu tombook 300 candidat, ña daanaka 20 000 lu topp ci ay candidats, 75 centre d'examen, 22 jury. Daanaka ci xayma inspection bi daal gën a ñaax ñii di candidats yi ñu bañ a indaale seen ay portable ak yeneen ci yu ni mel ngir rek xeexum li ñu duppee tricherie. Ñu teel indi ci la leeral geek Babacar Diouf. Di jégalu ci élément boobu ca Babacar Diouf foofu ca Diourbel ci waajtaay geek examen yu baccalauréat yi nga xam ne fas yéene nañ ko amal ëllëg ca Ndar. Daanaka limu élèves yi tamit yokku na ren ji yeneen ci ay ci jamono ji ci waajtaayu baccalauréat bi. Élèves yi nag daanaka ñoom nee nañu lépp yemm na, école ya ak centre ya tamit lépp yemm na ngir ñu amal baccalauréat bi ci jàmm, waaye gën a ñaaxit xale yi ñu bañ a indi seen portable yeeg yeneen jumtukaay yoo xamante ni da leen ni dañ koy tere ci baccalauréat bi. Ñu teewlu ci foofu ca Ndar Ousseynou Diop ak Seylatir.
Lycée Ameth Fall bu Ndar, chef de centre bi ak ñi nga xamante ni ñoo lay àndal ci wàllu liggéey bi, ñu ngay def seen kéemtalaay kattan ngir ñaari jury yi ñu daal leen di dalal ak ñi nga xamante ni ñooy candidats yi jëm ci wàllu baccalauréat bi.
Yemb na lycée Ameth Fall comme d'habitude. En tant que chef de centre, jël naa disposition yëpp pour préparer président jury seen bureau yi ñu nekk, secrétariat bi, élèves yi aussi, salle yi pare na, numéroté nañu table banc yi. Donc boo xoolee aussi environnement bi lépp set na. Sécurité bi, police dina ñëw incha Allah pour assurer la sécurité.
Candidat yi moom ñu fekk leen ñu daal di taxaw ngir nag di xool seen ay numéro de table. Amadou Ndiaye kenn la ci ñoom, série L2 la nekk, moom nag nee na xel mi dal na.
Non, dama àndaloon sama camarade de classe yi pour jéem a xool Waaw, pour repérer, waaw, pour xool est-ce que Mouhamed.
Leen loo xamante ni ma ngi ciy daal di dànkaafu ñi nga xamante ni ñooy ay moroomam, bokk na ci wàllu téléphone yi. Mu gis ni nag ñàkk ko indi moo gën.
Ah, ku indi sa portable moom, jàppal ni yaa ngi si risque bu ngande, te police xaj na si, te am na loo xamante ni moom dara jaru ko fi. Jàng année, jàng 9 mois, benn jour wala ñetti jour bëgg la ko yàqal, am na yoo xamante ni moom xel xalaatu ko sax.
Ñi nga xamante ni ñooy waajuru candidat yi, ñoom seen i bopp itam lu nu mel la ñu wax. Rawaan Dupuis ba mu jugee ca màkk yàggul, waaye tey jii ñëwoon na ci centre bi, moom sax yile kàddu la dénk ñi di candidat yi.
Sama doom candidat la, mais fajar damay jël portable bi ma garder ko, voilà.
Moom mooy mbiru responsabilité dëgg.
Voilà, c'est ça, man maa koy garder portable am, du yaayam du keneen. Suba incha Allah maay garder portable bi.
Baccalauréat général bi ñu koy waajal ci diwaan Ndar Géej, ni ñu koy amale ci Sénégal gi yëpp. Si bisu talaata bi rek lañ koy tàmbali ci académie bu Saint-Louis. 11 877 candidats lañ fi nemmeeku.
Ñaanal candidat yu baccalauréat yi, yàlla yàlla defal leen jàmm, ñu amal seen examen ci jàmm. Message bi mu ngi noonu, mooy ñu bañ a yóbbaale seen téléphone portable yi. Ñu wax ci leneen, jàll ba Yëmbal. Foofu daal daanaka jigéen ñi seen jafe-jafe yi ñu amoon ngir ay place yi nga xamante ni dañ fa mën a gën a mën a joyantiku, rawatina seen mbirum liggéey gën a nekk lu mucc ayib, maire ba saafara na ko. Moom Babacar Ndaw daan ne li ko gën a ñor mooy gën a ñoŋal place yu jigéen ñi mu nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ci leeral geeg moom Babacar Ndaw, foofu mu nekk maire bu Yëmbal Nord, ci micro Aminata Ba ak Ousmane Ba. Di jégalu ci élément boobu. Bu ñu jógee foofu ca Yëmbal, daal di dem ba Ñaw Bambali. Foofu nag daanaka ab village la bu nekk fële ca boori Diamagadio, nekk ci département bu Kaffrine. Foofu nag daanaka ña fa fare dañuy amal nañu ab doxu ñaxtu ci seen yeneen ci ay yoon ak it ndox, yeneen ci ay infrastructures yu nga xamante ne suñu sañoon daanaka état bi daal di ci ñëw taxawal ci jamono ji nga xamante ne nawet bi bu ñëwee seen coono daanaka day yokk. Ñu teewlu ci leeral geeg Ndeye Awa Béye ko Mame Gor Wilane.
Limu doomu aadama bu takku tukkee ci 32 village yi nga xamante ni nag ñoom ñoo fare ci commune bu Diamagadio. Ci naaj wu tàng wi nag, ñoom ñëpp daal di sol ay morso yu xonk, daal di xaatim ci ay pancarte lépp li nga xamante ni mooy seen jafe-jafe jamono ji. Yooyee jafe-jafe bokk na ci yoon yu bon yi nga xamante ni nag jaaxal na leen jamono ji, waaye itam pont Ndiaw Bambali bi nga xamante ni nag ëlëm na seen xel.
Gox bii, ku jógee woon Dakar ñëw dëkkoon bi sax mën ngaa mën a versé, parce que fii dara baaxul. Fi pont bii, ku ne xam na ne ñun ñu fa dem tey, su Yàlla ji tey oto du fa jaar, doomu aadama sax du fa jaar ak tànk. Daaw ci heure bii bi ndox bi bëree la sous-préfet jël arrêté teg ci dex gi, kon ndox maa ngi ñëwaat te dara changé wu fi.
Buñ feebaree sax bëgg a génn, kenn du mën a génn, rawatina na ñun suñu yoon bi nga xam ne moo jógee koo Kaffrine, jaar Mbëlëb, jaar Njaaw, wala continuer ba poste Kër Ayib.
Donte nag yuuxu nañ ko fu ne, waaye seen jafe-jafe yi dafa mel ni saa su ne day gën ci yokku. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom ñi leen nag, dafa mel ni dañ leen a fàtte ci lépp.
32 villages, mën naa wax ne li fi am courant motu sax 10 seeni depuis 4 ans. Diamagadio ak Ndiaw ba léegi tabaxaguñ ko. Fii poste santé Ndiaw ak poste santé yi nekk fii yëpp amuñ équipement. Am na dëkk yoo xam ne ba léegi amuñ ndox.
Ci Ndiaw Bambali nag lépp a jàmp jamono ji, moo waral askan wi di sàkku ay solution yu jàmp ba saafara seen jafe-jafe yi lii.
Jub, jubal, jubbanti, defe naa dina jubbanti ce déséquilibre là. On parle d'équité territoriale, kon nañ ko nañ jubbanti loolu mu am un équilibre, ville ak village yi ñu yem le minimum, les infrastructures de base nañ ko am, parce que c'est des loo xam ne doomu aadama mënu ko ñàkk.
Ak jamono nawet bi, yoon yu bëri nga xamante ni ñoo siq 32 village yi nekkee ci commune bu Diamagadio dafa daal di dagg, waral askan wi di am ay jafe-jafe yu metti ngir daal di doxi.
Ñu dem ba boori Thiès, ca Jandeer. Foofu nag daanaka ab coopérative agricole boo xamante ni biral na waa bés gox ba ci jamono ji. Gannaaw ba amoon na jiixi jaaxa, waaye ak waxtaan am na ba ak dalandi daal di ñëw ngir rek ñu xool nan lañ mën a def ba joyanti yëf yi foofu waa Jandeer mën a koo jariñoo, rawatina ci jamono ji. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Anta Diop.
Mu amoon xiiroog ŋaayoo fii ci Jandeer ci diggante baykat yi, sàmmkat yi ak ñi yëngu ci wàllu mbayam dër ba ñu dakkaloon lu jëm ci tabab coopérative agricole communautaire yi nguur gi jël fas yéene ko wasaare ci réew mi. Ñu fas yéene koo tàmbalee fii ci Jandeer. Ginnaaw ay jàmm, juboo nañu ba adjoint au sous-préfet bu Kër Moussa ne nag lépp am na ci dal, teg nañu bureau bu bees.
Bureau coopérative communautaire bu Jandeer. Mbiru doomu aadama moom xëccoo mënu cee ñàkk. Moo tax tenté woon nañu mu xaw a échoué, mais bi ministère jàppee, partenaires yi jàpp, dem nañ ba tëral ay critères yoo xam ni kenn ku nekk mujj na gis ci boppam. Dem nañ ba juboo ba taxawal bureau bi, conseil d'administration bi ak conseil de surveillance bi.
Coopérative agricole communautaire yi nee nañu dina dugg ci réew mi yépp, ñu jagleel ko baykat yi ak sàmmkat yi, te fii ci Jandeer lañu koy testé xool ndax dina jag wala déet.
Li nga xam ni moom la président de la République sàkku muy souveraineté alimentaire. Moo tax bi mu tànnee Jandeer nag ni naa ko fi essayé, mais xam ne ni Jandeer métier yooyu yëpp mu wax, waa Jandeer ñu ci am xam-xam lañu.
Abdou Sow di ndaw di ab baykat nekk fii ci Jandeer, ñu teg ko ci boppu kuréel gi, mu xalaat ne bu ci ñépp jàppee, Jandeer daañu ko roy ci wàllu coopérative agricole communautaire yi.
Waaye tamit ñu fexe ba lii ñi nga xamante ni dénk nañ ko ensemble ñu nag waa Jandeer, ñu fexe ba les résultats escomptés yi ñu laaj ñu fexe koo matal incha Allah, ba Jandeer nekk vitrine fépp ci Sénégal, fépp ci àdduna bi incha Allah rabbi.
Te it ndaw ñeeg jigéen ñi ñoom ñëpp nee nañu coopérative agricole communautaire bi dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba mu indi njariñ, fexe lépp ñu koy bayee fii di ko dundee.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ñu dellusiwaat fii ci Yëmbal Nord. Daanaka maire ba taxaw na temb ci mbébétu soxna yi, utal leen ab béréb boo nga xamante nañ fa mën a amal seen ay activité, rawatina ci wàllum koom. Moom Babacar Ndaw ñëwaat ci ne daanaka lii jafe-jafe la woon ci soxna yi, waaye dinañ xoolaat yeneen ci ay jumtukaay yoo xam ne dañ ci gën a mën a taxaw ba mu nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Aminata Ba, Ousmane Balde.
Inauguré kër gi nga xam ne moom la ñu jagleel jigéen ñi, jébbal nañu ko sax tey ci cérémonie bi. Loolu nag dañ ciy sant Yàlla, ndax gis ngeen kër gi nu mu demee, defal nañ ko ba mu mucc ayib. Ama gouvernement bi dañoo jël jigéen dugal ko ci biir xolu programme boobu, moom moo jigéen moo ci ëpp doole ci biir programme Sénégal Vision 2050. Moo tax tey bu ñu defee li ñu en tant que maire, way dañ ko defal suñu askan, kontaan ci lool bu ñu ko defaree jigéen ñi, mais kontaan ci aussi def ko fekk si programme boobu nga xam ne gouvernement bi mi ngi ko yëg. Te xam naa ne jigéen ñi dañ ko def liggéeyukaay, ndax bëggoon nañu ko te xam nañu yoon wi war a jaar pour liggéey. Bu ñu amee kër gu may defar ko ba mucc ay jox leen ko, xam naa ne jigéen ñi Yeumbeul Nord nañ fa. Ñoom yi ñu soxla ci matériel yëpp dugal nañ pour l'instant, ndax yëpp matériel de transformation yi ñu soxla yu ci bëri am na fi, ay machine a fi ak ustensile ak lépp luy matériel boo xam ne jàpp nañu ne jigéen ñi soxla nañ ko pour transformation, jënd nañ ba jënd leen sax ay frigo ak yu bëri bëri jëndal nañ leen ko. Mais loolu bu ñu paree ñoom ba démarrer seen liggéey, lépp lu ñu jàpp ne manqué na aussi dinañ ko ci dolli, ndax l'adjointe au maire chargée des femmes chaque jour mu wax ma ko, elle est là derrière moi, am na matériel yu bëri yoo xam ne bëgg nañ ko cee dolli pour mu ñu gën a jàppale jigéen ñi. Loolu yëpp nag bu ñu ubbee ba pare ba mooy tax ñu évaluer lépp lu ci manqué, dañ fexe suñu fonds propre ñu jël ko def ko. Bu ñu ko mën a am fonds propre it, nañ ci xool partenaire jàppale ñu. Te ministre bi mi ngi nii, ministère de la femme mi ngi fi, te wóor nañu ne dinañu jàppale, ndax ndaw li ministre bi yónnee wax na ko, te xam naa ne dina taxaw jàppale jigéen Yeumbeul Nord comme ni muy jàppale jigéenu Sénégal yëpp.
Ca Yëmbal jàll ba boor yi Sédhiou, dëkk bi ñu duppee Frakunda Jola, nekk bokk ci commune bu Bémet. Moom nag daanaka ay yoon la ñuy laaj, rawatina bi dox ci diggante Niassène ak Manding Sibikunda. Mu nekk nag yoon yi nga xamante ni daanaka ci jamono ji soxla nañ ko ngir jigéen ñi nga xam ne ñoo fa fare di mucc ak it yeneen ci ay jafe-jafe mbirum forage ak courant ak ndox ngir seen zone boobu, rawatina fi ay béréb yi nga xam ne xale yi dinañ mën a amal seen ay njàng. Ñoom gannaaw ab congrès bi nga xam ne amal nañ ko, at mu ne lañ koy amal sax, ci lañ wax seen jafe-jafe yooyu. Ñu teewlu ci leeral geeg Bakary Konté. Jégalu ci élément boobu nga xamante ni daanaka son bi moo am jafe-jafe ji ci jégalu, xam naa ni dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen i jotaayu xibaar. Ñu waxit ci leneen, dem ba boori Louga. Foofu nag daanaka ci ñii ci mbirum coopération décentralisation ak ànd ci ak conseil départemental bu foofu ca Louga. Ñoom nag ñoo amal ab projet yoo xamante ne mbirum ndox la, rawatina mu nekk ndox mu mucc ayib ci askan woowu. Nag ñi ko financé di waa conseil départemental bu Doubs, ànd ceeg jóge fële ca France, am ab lël bu nga xam ne dañ ko fay am ko sos ngir rek mbirum ndox nekk lu mucc ayib, nekk tamit saafara.
Askan wi ñu teewlu ci leeral geeg Thierno Fall.
Fexe ba askan wi fépp fu ñu nekk ci département bu Louga mën a am ndox mu doy te sell, loolu mooy mébétu conseil départemental bu Louga. Lu ni mel nag, ay at a ngi nii mu ci liggéey ànd ci ak ay partenaire am.
Le département de Louga mi ngi góorgóorlu ak maire yi nga xam ne ñoo nekk ci biir département bi ak Kébémer. Ñi ngi xool naka la ñuy gën a mën jàppale seen askan ci wàllu ndox bi. Yoon nag dañu bëgg ndox yi gën a law ci village.
Conseil départemental bu Louga bokk na tamit ci ay yéeneem fexe ba installé ci mboolem gox yeeg goxaat yi ay appareils yu nga xamee ni day filtrer ndox mi ngir nag mën a aar askan wi ci yenn jàngoro yi.
Ñu indi ay matériels yu nga xamante ne dans le département dañ koy def ci école yi, def ko ci CEM yi, def ko ci lycée yi, nga xam ne léegi xale yi, pour seen bonne santé, pour ñu gën a mën a jàng, dañuy naan ndox mu sell, ndax bari na feebar yoo xam ne day génn, day nekk ci ndox mi. Ndox boobu nag, saleté yooyu, bactéries yooyu la ñu bëgg a éliminer totalement.
Lu ni mel itam moom la conseil départemental fas yéene amal ca unité dialyse bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, nga xamee ni léeg-léeg dañuy am ay jafe-jafe ca ndox ma ñuy liggéeyee.
Comme ni ñu koy xalaatee, gis nañ ni dialyse bi, wax dëgg Yàlla, dañuy gis ni toujours day faussé. Pourquoi muy faussé? Parce que ndox mi moo setul ni mu war a setee. Ñu ngi xeex ànd ak sunu partenaires yi pour ñu monter fa appareil yu nga xam ne ndox mi day set ba nga xamante ne ku ñëw ci dialyse bi dana la jox résultat bu correct boo xam ne du faussé.
Liggéey bu ni mel nag, ñu ngi ko fas yéene amal ci ab lëkkaloo bu dox ci diggante conseil départemental bu Louga ak conseil départemental bu Doubs nekk ca réewum France. Philippe Alpi di président boobee conseil départemental jiite woon ab délégation bu mag teew fii ci diwaanu Louga ngir nag waajtaayu signature ñaareelu phase projet boobu nga xamee ni fas yéene nañu ko door balaa muy yàgg.
Thierno Fall, jërëjëf. Ñu jàll ci wàllum tàggat yaram. Ku ne xam ne ni Jaraaf bu Ndakaaru moo jël championnat bu Sénégal ci atum 2025 bi, muy saison 2024 2025. Gu nekk Médina yi nag daanaka ñoo nekk meilleure attaque, nekkit meilleure défense ci saison bi. Waaye li ci gën a am solo mooy entraîneur bu nga xamante ni am na expérience di Malick Daf, moo ko jëloon d'ailleurs ci championnat bi ci atum 2018. Moom Malick Daf daal di koy dàbbaliwaat ci atum ren ji. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Sadibou Diarra.
Ginnaaw suspense bu yàgg, Jaraaf mooy champion bu Sénégal ren ji. Club bu Médina bi jël raaya bi ci bés bi mujj bu Ligue 1 bi te am 15 victoires, 9 nuls ak 6 défaites. Mooy meilleure attaque ak 36 buts, meilleure défense itam ak 19 buts encaissés.
13e trophée bu mu jël, donc nekk na loo xamante ni bettul kenn boo xoolee Jaraaf ni mu démarré saison bi et puis effectif bu mu amoon. Je pense que boo xoolee li nga xam ni kii Jaraaf moo am effectif bu gënoon baax pour mën a jël lii di championnat bi. Donc wane na ko ci saison bi, même fekkee nii lépp jaaruloon yoon, am na ci moment yu difficile yu ñu jaar, mënul ñàkk ci football. Dañoo jàppoon bu dëgër, bañ a bàyyi, avec le mental bu ñu am, avec l'entraîneur bi kii di Malick Daf bu ñu am, entraîneur boo xamante am na expérience, avec un club uni bu xam ne liggéey bi liggéey lañ leen xamee derrière ci seen ay joueurs. Donc mu nekk équipe boo xam ne dafa yàggoon gëm ni ki dina jël ren saison championnat bi. Donc lu mu doon li nga xamante ni ñu ngi ko doon wut bu yàgg. Donc kii déjà boo xoolee Malick Daf moo ko mujjee jël. Donc saison boo xamante ni la pour man une victoire méritée.
Ak 54 points ci 90 yi mënoon nekk, Jaraaf mel na ni deful parcours bu dalal xel yi.
Boo xamante ne war nañ ko mën a xoolaat bëri na, surtout wàllu ñu gën a dugal. Loolu am na solo trop, surtout ñu gën a dugal lu bëri bëri attaque bi, que ce soit même côté gardien également. Parfois Cheikh Ndoye am na moment yoo xamante ne moment de faiblesse yu mu doon wane ci en cours de saison, même si après moom moo tëj na saison bi, mais n'empêche pour man loolu c'est à corriger. Kii di Diakhaté moo ñoon sauver les meubles moom, même si à la fin, avant à la fin de la saison dafa blessé, mais kii di Cheikh Ndoye moom moo terminé saison bi. Donc yëpp lu ñu war a xoolaat la bu ñuy waajal saison bii di ñëw, surtout que dañuy dem Afrique également.
Jaraaf bi jëm Ligue des champions xam na fu mu war a indi ay yokkute laata jongante yooyu, mu di attaque bi gën a efficace ngir gën a bëri ay ndam.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Lii di équitation, mooy maanaam warum fas. Kii di Mbaye Mor Fall, Mohamed Junior Ndiaye ak Eden Karoum ak kii di Carona Villani, ñoom daanaka ñoom ñooy gagnant yu mag yu championnat nationaux individuel yu sport équestre. Ñoom nag daanaka mu nekk seen ndam li nga xamante ne am nañ ko, muy fas yéene tëj saison bu ren bi. Xam naa dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen i jotaay xibaar ci kanam tuuti ak Chérif Diop.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaaru timis gi. Nes tuut Chérif Diop dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Mooy leen di desandi ak programme yu télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.